Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñu ngi tolloon ci suuratu Tawba, taxawoon ci aaya 43. Yàlla di wax yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xewi xaswatu Tabuuk. Am ñu ko tàggoon ne ko dañoo am ngànt, mënuñoo dem ca xare ba, mu jox leen ndigalul toog leen. Mel ni borom bi day yedd yonent bi ci ndigal lool mu jox ñooñu ñu toog, njëkk muy leerlu ba xam wax nañ dëgg wala waxuñu dëgg. Waaye Yàlla ak teralam, nim teralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nim ko yëkkatee, balaa yedd yi ñëw mu ne ko afallahu anka, Yàlla baal na la, am na loo def waaye nag baal na la, door a ñëw ci li nga def lan la. Xafa baal na allahu Yàlla anka walis la. Ah waaw, yow li ma azinta lahum, lu tax nga jox leen ndigal ñu toog, xatta yatabayyana, ba muy bir laka ñeel la alladina ña nga xam ne sadaqu dëggu nañ, wa taxlama nga xam alkaasibina way nar ya. Lu teewoon bala nga leen a jox ndigalul toog leen bañ la tàggoo, nga leerlu birlu ba xam ña wax dëgg ak ña waxul dëgg, ndax am na ñu am ngànt. Yàlla yonent bi nangul leen ngànt, waaye am na ñu tappale, am na ay naafeq yu tàggoo ne dañoo am ngànt te amuñ benn ngànt. Loolu di la jàngal yow jullit bi wàccuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa boroomam. Moo tax yonent du ku ñuy yeb, du ku ñuy foye, kuñ war a bëgg, war koo màggal, war koo yëkkati, bañ koo yemale ak benn mbindeef, ndax yemul ak benn mbindeef ci mbindeef Yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko laa yastadinuka, du la tàggu, du sàkku ci yow ndigal, ndigalul toog bañ a dem jihaad. Alladina ñi nga xam ne yuminuuna billahi wal yawmil axiri, danañu gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba, ñooñu duñ sàkku ci yow ndigalul an yujaahidu, ñu bañ a jihaadi, bi amwaalihim wa anfusihim, seen alal, seen bakkan. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bil muttaqiin, way ragal ya. Kon ñuy ñëw di la laaj ndigalul toog, bëgg ñoo dem ci jihaad ja, mooy ñu gëmul Yàlla, mooy naafiq yi, mooy borom feebar xol yi. Seetlu nga bu baax de. Loolu la gën a leeral ne ko innama yastadinuka, naka dana sàkku la ndigal, alladina ña nga xam ne laa yuminuuna billahi wal yawmil axir. Xam nga lu mel ni jihaad bu xewee dëkk bi xamante ñi am ngànt jërul ñuy tàggoo, xam nañ leen, ña feebar xam nañ leen, ña silmaa, ña mënul a dox, ñi mënta dem daal.
Buñ bëggoon dem sax ñu leen yéen fu ngeen jëm, toog leen am déet. Moo tax ñii ñëw di tàggoo ñii ci ëpp rek laa yuminuuna billahi. Waaw, ñu innama yastadinuka alladina laa yuminuuna billahi wal yawmil axiri, ñooñu gëmuñu Yàlla, gëmuñu bés bu mujj ba, ay naafeq lañu yu rax ci seen biir, bëgguñu Yàlla, bëgguñu lislaam. Wartaabat sikk sàkk xulóobam seen xol, ak ñoo xam ne buñ àggul ci doon munaafiquuna 100% yi day seeni xol day sikk sàkk. Jamono ji metti, fañ jëm sori, noonu ya bari, ker yi neex na, ndox mi neex na, ñu bëgg a toog. Way sikk sàkk, borom xol yi sikk sàkk yooyu ñoom it ñoo lay tàggu. Fooxum ñoom yataraddaduun, ña ngay dengi dengi fii ray biim ca seen sikki sàkk ga, di gëm ak a weddi, di dem ak a dikk. Te loolu baaxul. Ngëm Yàlla daa war a fees cib xol, daa war a mat. Kon gis nga aaya bi bokkoon na, wala saar wi bokkoon na ci ay turam sóoratul faadixa, ndax mi ngi gàcceel naafeq yi di wax seen mbir. Bokkoon ca sóoratul azab ngir mbugal ak xeex yim digleeg song yim digle ñu song ko way weddi yi, ak firi kóllëre gañ firi kóllëre. Yàlla fekk leen ci loolu, jox ndigal yonent ne ko Yàlla ak yonentam dañ nañ ci kóllëre yooyu yëpp. Aay yi ci topp borom baa ngi continué di wax naafeq yeeg seen jëf yu bon yi ak seeni pexe ak fitna yi ñu jéem a jeq diggante jullit ñi, bëgg ñu rayante. Bu jullit ñi loroo ñu kontaan, bu jullit ñi baaxlee ñu am naqar. Dëgg-dëgg nit ñu bon lañ, nit ñu metti, ñu jafe jëflante lañ. Moo tax mu ne ko walaw araadu, buñ namoon alxuruj a génn, la a'addu, kon ñu préparé, kon ñu waajal la ñel ko uddatan ay xadookaay, ay jumtukaay. Ah, ñiy tàggoo xaar bañ naan xare bi ñu ngi départ, ñëw di tàggu di lay, te mosu ñoo waaj kat. Fan yii yëpp nit ñaa ngi waaj, waaye ñoom mosu ñoo waaj, ñooñu mosu ñoo pare pour dem. Walaw araadul xuruja la a'addu lahu udda, kon ñu waajal seen bopp. Walakin waaye ñoom bañ giñ bañ a dem xare, xamuñ ne Yàllaa leen gën a bañ ñu dem ca xare ba, ndax ay naafeq lañ. Kariha Allahu, Yàlla moo sib imbiaasuhum seenu buur ànd ak jullit ña dem xare bi. Fa sabbatahum, mu tasbiit leen, maanaam saxal leen, delloo leen ginnaaw. Tasbiit mooy dañoo mel ni ñu doon waaj bëgg a dem, waaye far dëppaat dellu ginnaaw. Ci loolu la leen Yàlla fekk. Waqiila, waxeef leen, uqudu, toog leen, maal qaa'idiina, ànd ak way toog yi. Waaw, mel ni rek Yàlla daf leen a wax ak ñoom ci lisaanul xaal ne leen yéen moom toog leen ànd ak jigéen ñeeg gone yu ndaw yeeg way feebar rek ñu mënul dara ñu lott ñooñu. Loolu ŋàññi wu rëy la, muy uqudu maal qaaidin jooju. Az-Zamaxshari ca Alkashaaf dafa wax ne waqiila qudu maa alqaaidin dammun lahum, aw ŋàññi la ñeel yéeféer ya, wane seenu lottu, yéegal leen ca jigéen ña ak xale ya ak way lompañ ya, ñooñu nga xam ne mënuñ lu dul toog ci kër ya rek, te ñoom ñuy ay ponkali góor yu dara jotul, yemale leen ak ñooñu wéradi, ñooñu di ay xale yu mënul dara, ñooñu di ay jigéen ñuñ sàkkul sax ci ñoom xeex. Loolu ŋàññi mënu ko gën a rëy. Shaa'ir ba noon na nit ña muy ŋàññi wala ka muy ŋàññi: daa'il makaarima laa tarxal li bugyatiha waqu, toogal, fa innaka anta taaimul kaasi. Yow moom lekk ak wodd rek, nekkal foofu di lekk ka naan ak di solo ko summi. Daa'il makaarima, bàyyil tedd nga yi yu baax yi, laa tarxal, bul laxas mukk, li bugyatiha, jëm ci sàkku leen, ndax yeyoo ko. Waqut, kon toogal, fa innaka anta taaimul kaasi. Yow lekk ak wodd, lekk ak naan, sol ak summi, loolu doy na la liggéey. Kon borom bi nee na munaafiquun yii di tàggoo te amuñ benn ngànt, walaw araadul xuruja, buñ bëggoon a génn ànd ak yow xare ji, la aaddu, ñu préparé waajal loxoo ñel ko uddatan ay xadookaay, walakin waaye kariha, sib na, ñoom ñoo sib, Yàlla gën leen a sib. Kariha allahu imbiaasum, seenu buur ànd ak yéen. Fa sabbatahum, mu delloo leen ginnaaw, toogloo leen. Waqiila, waxeef leen ci lisaanul xaal ne leen uqudu, toog leen, maal qaaidin, ànd ak jigéen ñi, toog leen maal qaaidin, ànd ak way feebar way tëli yi, uqudu, toog leen maal qaaidin, ànd ak xale yu ndaw yu mënul dara yi. Te ay mag ngeen de, ay ponkal ngeen, ñu wér ngeen, dara darul leen ci seen yaram, seen feebar mi ngi seen xol. Ñoom sax nag buñ génnoon ànd ak yéen dañ leen di lor, waaye duñ leen jariñ.
Liggéey bu metti bi, ku ci amul benn yéene, amul ci benn pas-pas, ñëwam di bokk ci mbooloo mi day yàq liggéey bi, du fa defar dara. Rawatina lu toll ne xeex bi, ki amul gëm-gëm, amul bëgg-bëgg, ñëw daf ñuy néewal doole, waaye amu fi njariñ. Moo tax borom bi ne law xarajoo, buñ génnoon, fiikum, nekk ci seen biir, ma zaadukum, duñ leen dolli, illaa xabaala, ndare ak yàqu, ak yàqum xel, aw xay, taal fitna ci diggante jullit ñi rek lañ fay nekkee. Wala aw daaw, danañu gaaw. Al idaa mooy dox dox bu gaaw. Amoon na ca maqaamatu xariri idaa rukbaan, gaaw gawar ya. Wala aw daaw, danañu gaaw, xilaalakum, ci seen biir, yabaxuunakum, di leen sàkku al fitna. Buñ nekkoon seen biir it dañuy ruuxalee di jaxase ay nit, di leen noona la rek, di sàkku aw xay ak fitna seen biir rek. Kon amul njariñ. Te wa fiikum, am na ci yéen jullit ñi, sammaaxuuna, ay déggaa kon, lahum. Te am na ci jullit ñi ñoo xam ne imma xamuñ ne ñii ay naafeq lañ, bu ñu waxee dañ leen di dégg gëm leen. Ñenn ñi seeni mbokk lañ, bokk ak ñoom askan, bokk ak ñoom famille, moo tax dañ leen di déglu. Kon seenu nekk ci seen biir ñoom naafeq yi, buñ nekkee ci seen biir yéen jullit, loolu dafa leen di lor, dafa leen di wàññi rek. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi zalimina, ci tooñkat yi. Yàlla xam na naafeq yi. Te nag du tey rek, fàttaliku leen Uxud lu xewoon. Dem nañ ba ci yoon, Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul waññee ko waññee ko waale mbooloo mu bari, waññee waale ay naafeq yu bari. Moo tax mu ne laqad ibtaxu, sàkku woon nañ, al fitna min qablu, ca bu njëkk ca Uxud defoon nañ leen ko. Wa qallabu, ñu wëlbati, lakk ñel la al umura, mbir ya. Yoon dem ànd ak luy bëgg mat 1000, Ibnu Ubay dëpp dëppaale 300, lim ba gën a néew néew. Moo tax mu ne ko laqad ibtaxu, sàkku woon nañ, al fitnata min qablu, ca bu njëkk, wa qallabu, wëlbati woon nañ, lakk ñel la al umura, mbir ya, xataa jaat, ba dikk, alxaqu, dëgg ga, wa zahara, feeñ, amrullahi, mbirum Yàlla ma, waxum te mbir moom ñoom kaarihuuna, way sib lañ. Seenu naafeq tax na saabu diine Yàlla ji kawe, saabu lislaam amee ndam, saabu jullit ñi defee jaloore rek ñu am naqar, am lu ñu sib. Wa zahara amrullahi wa hum kaarihun. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne yaquulu, day wax, am na ci naafeq yi ku ñëw naan la Muhammad idan lii, jox ma ndigalal toog. Kooku kan la? Al Jadd Ibnu Qays, kenn la ci naafeq ya. Ba ñuy waajal Tabuk, yonentu dajeek moom sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, ne ko yaa Aba Wahb, hal laka fi jilaadi banil asfar? Ndax pare nga pour ñëw ñu dem xeexi ca banul asfar? Man hum banul asfar? Ar Room, waa Room. Al Jadd Ibnu Qays ne ko yaa rasulallah, man samay nit, samay mbokk ñépp xam nañ ne man ku bëgg jigéen laa, te waa Room dañoo taaru lool, damay ragal bu ma leen gisee duma mën a muñ, dama fay dem di def leneen, kon bul ma dugal ci fitna, jox ma ndigalal toog. Mu ne ko laqad xarafa qawmi anni mughramun bin nisa wa inni axsha in raaytu banil asfar alla asbira anhunna fala tuftinni wa'dhan li fil qu'ud, wa'dhan li fil qu'ud, jox ma ndigalal toog. Lii la wax yonent bi, bul ma dugal ci fitna ji. Ne ko nag wa u'inu ko bi maali, man mën naa laa jox alal daal, dimbale la ko, waaye du ma dem. Yonentu wan ko gannaaw dem, ne ko waaw, jox naa la ndigal, toogal. Ci la Yàlla wàccee lii. Moo tax mu ne wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne muy Aljadd Ibnu Qays moom ak képp ku mel ni moom, yaqulu, day wax naan idan, digalal lii ñeel ma, maanaam jox ma ndigal, fil qu'ud, ci toog, loolu nga fi natle. Wala taftin nii, bul ma fitnaal, bul ma dugal ci fitna. Yàlla ne cam, kooku dalu na ci fitna bu yàgg. Fitna tax muy wax waxam jooju ak di lay layam yu jubadi yooyu. Kaay ñëw jihaad yi nga naan jigéen. Alaa, sa dëgg-dëgg saqatu, rot nañ bu yàgg, daanu nañ fil fitna. Waaye nañ xam ne wa inna jahannama, naka jahannama, la muxiitatum, aji peeg la, bil kaafirina, aji ndar képp yéeféri la, féete leen wet gu nekk, ma nga seen kanam, ma nga seen gannaaw, ma nga seen ndeyjoor, seen càmmooñ, seen kaw, seen suuf. Yàlla nañu Yàlla musal ci safara. In tusibka, bu la jotee yow ak mbooloom way gëm yi nga àndal, xasanatun, yiw, tasuhum, mu naqari leen. Wa in tusibka, bu la jotee, musibatun, Yaqulu, ñu ne nun dey moom waxoon nañ ko wala xamoon nañ ko, moo tax demuñ woon. Qad aqas naa, jëloon nañ, amrana, sunu mbir, min qablu, ca bu njëkk ba noppi. Waaye tawallaw, ñuy dëddu, waxum te mbir moom ñoom farixoona, way bég lañ ngir musiba mii leen dal te ñoom fekkewuñ ko. Aka ñoo bon nekk seen biir, saa bu ngeen amee jàmm ñu mer, bu ngeen baaxlee rek ñu am naqaru xol. In tusibka xasana, loolu tusi tasuhum, daf leen naqari. Saa bu safaan ñëwee nag ñu kontaan ak naan waxoon nañ ko, xamoon nañ ko. Yaqulu qad aqadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farixuun. Yàlla ne ko qul, ne leen, lan yusiibanaa, nun jàmm rek dara du ñu dal, illa ma kataba allahu lana, lu dul Yàlla bind mu ñeel ñu. Xoo moom Yàlla mawlaana, moom rek mooy sunu kilifa, mooy méngoo sunuy mbir, ci moom lañ sukkandiku. Way gëm yépp nañ sukkandiku ci moom. Wa ala laay, ci Yàlla dong, fal yatawakkali, na sukkandiku, almuminuuna, way gëm yi. Ne leen ñun musiba ak jàmm lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Lépp lu ñu dal rek Yàlla la soob, moo ko dogal ci ñun, mënuñ ko moytu. Moo tax lépp rek dañ koy sante Yàlla sunu borom. Qul, ne leen, hal tarabbasuuna, ma ndax da ngeen muñandiku, binaa, ci ñun, illaa ixdal xusnayayni, ndara benn ca ñaar yi gën a rafet. Alxusna ñaar yi mooy lan? Imma an nasr wa imma ash-shahaada. Ñii jihaadi ngir Yàlla, imma an nasr, benn ñu gañe jël màng ñëw jël seen alal, wala ñu gañe leen rey leen ñu am shahaada dem aljana. Lu ci ne xusna la. Moo tax jullit bi jóg di xeex ngir diineem, ngir Yàlla, yow yéeféer bi koy xool xamal ne benn ci ñaari yiw yi rek lay xaar, perte mënu ci am. Loolu du jihaad dong, waaye jëf ngir Yàlla ju mën a doon perte mënu ci am. Alxusna yey ni rek, imma nasr wa imma shahaada. Loolu mooy dunduk jullit bi, ci la war a góorgóorlu. Safaan yi mu di ko muñ, di ko sant Yàlla, comme xéewalee na mu koy sant Yàlla, léppam doon aw yiw. Ajaban li amril mu'min, yoon doo ko waxoon, maa ngi yéemu ci jullit bi, léppam rek yiw la. Bu ko jàmm dalee mu sant Yàlla, yiw la. Bu ko safaan dalee mu muñ, delloo ko ci Yàlla, loolu yiw la. Wa naxnu, nun nag, natarabbasu, ñi ngi fuuglu, bikum, ci yéen, an yusibakumullahu, Yàlla jot leen, bi azabin, mbugal mu metti, min indihi, tukkee fi moom, aw wala mu mbugalee leen sax, bi ay dinaa, sunuy loxo, ñu xeex ak yéen, duma leen. Fa tarabbasoo, kon muñandiku leen te xam ne nun it innaa naka nun mutarabbisun, way muñandiku lañ, maakum, ànd ak yéen. Xul, wax leen ne leen, anfiqoo, dépassé leen, tawan, ci coobare, aw kërhan, wala ci sib. Xam nga Aljadd Ibnu Qays bi mu lay lay mu bon woow nee na yonent bi boo bëggee ma dimbali la sama alal. Yàlla ne yéen moom comme gëmu leen Yàlla, anfiqu tawan aw karhan lan yutaqabbala, deful nangu, minkum ñeen lu ngeen mën a dépassé, da ngeen sonal seen bopp rek, Yàlla du ko nangu. Lu tax Yàlla du nangu seen jëf? Innakum kuntum qawman fasiqin, yéen ay fasiq ngeen, ñu génn topp ngeen, ñu yàqu ay jikko ngeen. Te Yàlla moom ñi ko ragal dong lay nangul, innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Kon anfiqu, dépassé leen, tawan, ci seen coobare, ci seen teyu bakkan, aw wala ngeen dépassé kërhën, ci ak naqar, ci sibeel, ci ñàkk pexe, lan yutaqabbala, deeful nangu dépasse yooyu, minkum, ci yéen mukk. Innakum nag yéen, kuntum, nekk ngeen, xawman, di nit ñoo xam ne, faasixiina, ñu génn ak topp lañ. Mais waaw, lu tax Yàlla du nangu seen dépasse bu ñu joxee? Wa ma manaahum, déet di tere leen, an tuqbala, nangoof, minhum, ci ñoom, nafaqaatum, seeni dépasse, illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, lu dul rek weddi gi ñu weddi Yàlla, weddi yonentam. Ay illa kufruhum billahi wa rasulihi, masdar mi. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum allahu, looy nett ci masdar mi. Wa nahnu natarabbasu bikum isaabatullahi bi azabin min indihi, Yàlla jotal leen mbugal mu bàyyee ko fa moom, aw bi aydina. Isaabatullahi iyaakum bi azabin min indihi aw bi aydina. Wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli.
Seeni màndarga la. Wala yaatuuna, duñ dikkee asalaata julli, illaa wahum dara ñoom kusaala way tayal lañ. Naafiq yi duñ jóg di julli lu dul rek ña nga tayal sib julli ga ak di ko fooye. Bu ñuy julli seen cëre yi sëgg ka siggi di taxaw ak a toog, waaye xol yaa nga ca yeneen, xel yaa nga faneen. Ñenn ñi di julli di wokkantee ka reetaan ak di waxtaan ci biir julli yépp, li muy tegtale mooy ak nifaaq ak ñàkk gëm Yàlla gëm gu dëggu. Yàlla xam na ko. Ñenn ñi tayal sib julli gi nga xam dañ koy def ci ak doyadi, naa ko def te génn ci. Te julli doon lu war a teeyal xol, doon lu war a dalal bakkan, doon lu war a jëmbat yëg-yëg boo xam day neex jullit bi da koy yàkkamti. Ñoom nag wala yaatuuna salaata illa wahum kusaala, bu joxe jotee wala yunfiqoon duñ dépassé illa wahum kaarihun, lu dul ña nga sib ñàkk pexe doo nga tax ñuy joxe. Bu la dara yéem ci ñoom, fala tujibka, bum yéem la amwaaluhum seeni alal, wala awlaaduhum du càggine seeni do. Bu la dara yéem ci ñoom, alal lu mu bari bari seeni loxo, seeni njaboot nuñ mën a toll, bum la yéem. Istidraaj la. Innama yuridu, naka dana mu namm allahu Yàlla, li yuadibahum, ngir mu mbugal leen, bihaa ci alal yooyu ak njaboot googu, fil xayaati dunya, ci dund bu suufe bu jege jeex bii di àddina. Wa tashaqa naax saay anfusuhum seeni bakkan, waxum tam ñoom kaafiruna way wedd lañ. Maanaam dund ba dee ci kéeféer googu rek, ba ñuy dee fekk waxum kaafiruna, ba noppi dem ca mbugalum Yàlla ma. Wa yaxlifuuna, dañuy gëñ billaahi innahum naka ñoom la minkum ci yéen la bokk. Dañuy ñëw nag di leen wan nañ ñun ay julli leen, ñun ak yéen a ànd, mu jaral leen gëñ. Dañuy gëñ ci Yàlla ne innahum la minkum, waaye xam leen ne wa maa hum déet ñoom minkum di bokk ci yéen. Walakinnahum, waaye ñoom xawmu nit la ñoo xam ne yafraquun danañu ragal. Dëgg dëgg naafeq lan moo koy waral? Mooy ragal. Nit day dëggal boppam, xam fi mu féetee, ñëpp xam fi mu féetee, waaye ragal moo tax moom mu bëgg a dugal ta benn tànk ci jullit ñi, benn tànk ci yéeféer ya. Fu jullit ñi naree jaaxle nar a sonn, mu daw dem ca yéeféer ya. Bu yéeféer naree jaaxle nar a sonn, mu daw ñëw ci jullit ñi, ne ci diggante bi rek. Moo tax tàppet mooy waral ak nifaaq. Yàlla melal na leen ko ci seen saar wa ne yaxsibuuna kulla sayxatin alayhim, lu yuuxu rek ñu ne tey ñu dee ñun la. Walakinnahum qawmun yafraquun. Pour nga xam seen ragal la weejiduna bu ñu amoon malja an benn wéerukaay, aw maxaaraatin wala sax ay xunti, xaar maxaara xunti mu rëy rëy rëy, ma jama bi maxaaraat, ay pax yu ngand buñ ko amoon yuñ mën a dugg raw, aw muddaqalan wala benn duggukaay buñ mën a dugg, la wallaw danañ dëddu ilayhi jëm ca malja ba, jëm ca maxaaraat ya, jëm ca muddaqal ba. Waxum tambir moom ñoom sax bu ñuy daw di dem yejmaxuun dañuy màmmu, maanaam bu ñu amoon fuñ daw làqu, bu ñuy dem duñ daw daw nit, dañuy mel ni fasu màmmu. La wallaw ilayhi waxum yajmaxuun. Wa minhum am na ci naafiq yi, saar wi faadixa la, wax nañ ko miraaran. Wa minhum yépp day joxe ay melokaan ci munaafiquun yi. Man koo xam ne yalmisuka dafa lay ayibal lamz fi sadaqaati ci sarax yi, ci azaka yi, alal yi ñëw fi yow di ay azaka di lu jëm ci jullit ñi nga di ko séddale. Am na ñoo xam ne ci lañ lay piis ak a regeju, di la ayibal seen làmmiñ, di la ayibal seen bët. Alhamzu wal lams waylun li kulli humazatin lumaza, wal hamzu aybun bi isharatil uyun, wal lamzu bil lisaani. Lamsu mooy di la ayibal ci làmmiñ, mayyis yaa fatin ca aljawharu nafis. Am na ñoom kon koo xam ne yalmisu ko mi ngi lay ayibal di la waxal ab safaan fi sadaqaat ci mbirum alal yooyu nga war a séddale, ndax ay azaka la. Fa in utu buñ leen joxee min ha ca sadaqaat ya radu ñu gërëm kontaan, wa in lam yu'taw buñ leen joxoon min ha ci ñoom idaahum ndéem ñoom am ti lu may ñoom rek yasxatun danañu mer ak seen làmmiñ yu ñaaw. Walaw annahum te doonte ne ñoom nag radoo gërëmoon nañ Maa aataahum la dikkee na leen ko allahu wa rasuluhu, Yàllaa ko yonentam. Wa qaalu ñu ne xasbunallahu, Yàlla doy nañu. Bu fekkoon ne bu ñu leen joxee ñu jël, bu ñu leen joxul ñu muñ, ne xasbunallahu sa yutiinaa dana dikkee ñu allahu Yàlla min fadlihi ci ngëneelam, wa rasuluhu yonent bi danañu dikkeel ci ngëneelu Yàlla. Inna naka nun raaxibuuna way xemem lañ ilallaahi jëm ci Yàlla. Naafiq yi duñu wax lii de, yow jullit bi la bëgg nga wax ko. Man lii lañu waroon def, defuñ ko. Yow yaa gëm Yàlla, yaa ko war a def. Yow bul bokk mukk ci ñi nga xam ne in utu minha radu wa in lam yu'taw minha ida hum yasqatuun. Bokkal ci ñi nga xam ne dañuy gërëm, radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raaxibuun. Inna naka noonu raaxibuuna way xemem lañ ilallahi jëm ci Yàlla sunu borom. Te lii muy wax yépp Alxuraan di ko leeral, yonent bi da ko dund, saxaaba ya fekke ko. Am na bés da doon séddale ay màng, te mooy lañ jële woon Xunaynu, muy màng mu bari. Benn munaafiq ñëw, Dul Xuwaysira, ne i'dil yaa Muhammad, Muhammad maandul. Dul Xuwaysira mooy maami xawaarij yi ak ñii fi nekk ba léegi di ŋàññi kilifaay lislaam yi ak di leen tuumaal, di leen ayibal, di ñàkkee warma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi jàpp ne ci ak njub ak dëgg ak lu leer ci lañ nekk. Kan mooy Zul Xuwaysira? Yonentu mooy séddale, mu ñëw ne ko yaa Muhammad séddaleel, fa in séddaleel séddale bu maandu, fa innaka lam taadil, yow maandu woo, li ngay séddale nii maandu woo. Te boobu lan moo xew? Dañoo màng alal ju bari, am ay al muallafatu qulubuhum, ñuy door a tuub dugg ci lislaam, doonoon ay kilifa ci kéefër ga ñu bàyyee ko. Yonentu bëgg leen a gën a dalal, bëgg leen a gën a xemem loo lislaam, gërëm loo leen ko, mu jox leen ay gëléem ak nag ak xar ak bëy, alal ju bare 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 bari. Amma tànneefu saxaaba yu baax yi gëm Yàlla ak yonentu bu yàgg, joxe seen bakkan ak seen alal yépp, ñoom soxlawuñ kuy taalif seen xol, ndax am nañ itmi naan ci diini ji. Teewul nag nit ak bëtam ak xelam am ñu ne ah waaw, yonentu moom ni mu séddale nii moom ma ngay séddale di jox ñi ay téeméeri gëléem, ma ngay jox ñi ay téeméeri xar. Am koo xam ne jox na ko diggante ñaari montagne yi la fa ne ci ak jur yëpp. Léegi tànnee fi saxaaba yeeg way gëm yu yàgg yi mu bàyyi leen, joxul leen dara, ba am ñuy ngurumtu di wax. Am na ñoo xam nag ñoom lii xew seen yoon nekkut ci, xam nañ lépp, gërëm nañ lépp. Am ñu yëfi jaaxal ñuy wax doonte duñu ay munaafiquun. Ba ansaar ya jaaxle woon nañ ci benn xaal bu mel nii, yonentu laaj leen, ñu ne waaw, am na ñu wax de ne moom day ma ngay séddale jox mbokkam yële bàyyee ko màkk bàyyi ñu. Yonentu dajale leen ne na sa na lansaar yépp dajee ci barab, mu ñëw wax ak ñoom te bu leen kenn rax. Ñu dajee mu ñëw, ñu ne lansaar rek fi nekk, ñu ne waaw, xanaa diw mee, te diw mee sunu jarbaat la. Mu ne Ibnu uxtil qawmi minhum, ci la waxe woon waxam ja, jarbaat ci nit ñi la bokk, jarbaatu aw nit kenn la ci ñoom. Yéen waaw, yéen xanaa gërëmu leen ñuy séddale alal yi, ñii jël alal yi dem ak moom, yéen ngeen jël yonent bi ñibbeeg moom. Lansaar yi dañoo jooyee jooyee jooy ba seeni sikkim tooy ak rongañ. Waaw, séddale bi bu dee alal la, ñu jox ko ñii ñu ñibbi yóbbu seen kër, yéen ngeen ñibbi yóbbaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yëf ya tooyal seen xol, ñu jooy jooy yu metti, gërëm séddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waar leen, jàngal leen fa, wax leen sax lu ñëwagul, ne ah jamono ngi ñëw nag, ay buur a ngi ñëw, danañ jeng, danañ séddale séddale yu jubadi, danañ tooñ, digal leen nañu muñ, ne leen yéen bu boobaa lu metti metti lu ngeen war a def rek def leen ko, lu ñu leen war a jox joxuñ leen ko, bu leen ko sax laaj, laaj leen ko Yàlla. Allahu akbar. Waaye Dul Xuwaysira mii ne Muhammad i'dil fa innaka lam ta'dil, maandu woo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ne ko waaw waylak, toskare ñeel na la, ay gore yow, in lam a'dil fa man ya'dil, man boo maanduwul kan mooy maandu ci kaw suuf? Ci la yonent leeral ne gis ngeen kii dana génnee ci ndiggam lii ay doom, ay sët sëtaat yu sori, waaye ñu bon ñoo xam ne seen zaahir day baax, seen baatin bon lool. Bu julli jotee ngeen xeeb seen bopp, bu jàng jotee ngeen xeeb seen bopp, Waaye nag seenum njàng ci seen làmmiñ la yem, seen diine lu woyof la, dañuy dugg ak génn ak di sikk sàkk. Jamono ju nekk mën nañoo xëy wax waxi yéeféer wala ñu gontu, fekk ba ñuy xëy jullit la ñu woon gontu wax waxi kéeféer, wala ba ñuy gontu jullit la ñu woon xëy wax waxi kéeféer. Yamruquuna min ad-diin kama yamruqu saxmu min ar-ramiya. Joxe seen melokaal ne ku bëgg a jihaad dëgg-dëgg ñooñu ñoo mat a jihaadal. Waaw, ñooñu feeñ nañ de, sonal nañ jullit ñi nag ci jamono yu wuute ba jamonoy tay jii. Sonal nañ jullit ñi ci seeni xalima ak seeni làmmiñ, di takfir ay jullit, di leen tabdi, di leen tuddee ay waa bidaa, di leen tuddee ahlul ahwa. Te moom saay-saay bi wax loolu, ñii muy tuddee waa bidaa, wallahi xam na ci ñu ko gën fuuf, gën koo bëgg yonent bi, gën koo bëgg sunna si yonent bi, gën koo sori bidaa, gën ko koo daw, gën koo ragal Yàlla foofu. Lépp lu baax ci lislaam ñu gën ko koo def, waaye teewul rek ma nga yor aw làmmiñam dëkkee xas jullit ñi, dëkkee tuumaal jullit ñi, dëkkee leen wax wax ju ñaaw. Ñooñu ay xawaarit la leen boroom xam-xam yi di tuddee, ñu génn topp. Aaya bi ci topp di aayatu sadaqa, mooy aaya bi jàngale asaka ak fan lañ koy dépassé. Sadaqa nag ci luxab alquran mooy firi asaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, jàng nañ ko léegi. Innama sadaqaatu, naka azaka yi, kan lañ koy jox? Yàlla ne lil fuqaraa yi, ñeel na way ñàkk yi, wal masaakiin ak miskin yi. Ki njëkk yeyoo asaka mooy faqir, ñaareel bi mooy miskin. Lan mooy faqir? Li gën a siiw ci firim borom xam-xam yi mooy ku amul dara, wa déet, mooy koo xam ne am na astuut waaye lam am doyul. Képp koo xam ne lam am doyu ko dundab ren ba déwén, kooku faqir la. Miskin mooy ko amul dara, waxtu wiñ toll lu mu war a ndogoo tey sax amagu ko, mën naa am, waxuma ak suba. Donte am na ñu ko firee faqir moom mooy ku amul dara, miskin mooy ko am lu ko doyul. Am seeni tegtal ci firi moom, ñoom it bokk na ci la ñuy tegtaloo Yàlla ba muy wax Xudar ak Muusa gaal ga, ak na ko Xudar bënnee ba Muusa naan ko da ngay bënn gaal gi ngir bëgg a labal waa gaal gi, def nga lu ñaaw. Ba Xudar di firi jëf ya, lu mu wax? Amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluuna fil baxri. Gaal gi ay miskin yuy liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Ñu ne kon kay miskin mooy ko am dara, ndax ñooñu am nañ gaal, te gaal lu cher la, lu jafe la, ba tey rek gaal ay millions lay jar. Kon miskin mooy ku am dara lu ko doyul, faqir mooy ku amul dara dara, ku xaajoo. Loolu mooy safaanu firi ma lay gën a siiw nga gën a xam. Wala kullin, ci suñ jamono ji ñun ak sunu réew mii ñu gën a xam, képp ku fi génnee asaka doo weesu ñaar ñi daanaka. Fuqaraaw yi ak masaakin yi ñi ngi ne xas ci réew mi, sonn lool, waxuma sax asaka waaye xaajoo woon ndimbal lool, dund dund bu metti, dund dund bu jafe. Kon innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, ñeel na way xaajoo yi, wal masaakin. Xam nga miskin bu dee mooy ki amul dara, mooy ki gën a sonn, gën a mata dimbale. Waaye fuqahaa yi dégg feq dañuy wax ne jox faqir moo gën jox miskin. Miskin moo gën a xaajoo, waaye jox faqir moo gën. Ndax dafa mel ni ñaar ñu war a tukki, ci misaal ñaar ñu war a xëyee fii dem Ndar wala Dakar. Miskin mooy koo xam ne moom xëy na bëgg a dem Dakar, mënta génn këram ndax amul dara, lu mu paasee dem garage jël oto sax amu ko. Faqir nag mooy koo xam ne moom jóg na dem na ba ci digg yoon mu tagga tembe, lam am da koo doyul. Waaw, ka tagga tembe ci yoon nag dimbale ko mu yegg moo gën kii nga xam ne départ agul am déet. Loolu mooy lan? Miskin ñaare day doon ko mën a wër di ñaan ak di laaj, di dem ci kër yi, di dem ca dëkkandoo ak xamaale, di wax soxlaam, di dund sax ci tàllal loxoom, ndax bu ko deful du dund. Faqir nag mën naa ma ngay sonn di jànkuwanteeg loo xam ne Yàlla rek a xam, te rus naa génn, jomb naa génn di laaj kenn. Laa yasaluuna naasa ilxaafa, bokk ci ñi Alxuraan ne yaxsibuhumul jaahilu agniya, ku leen xamul da leen jàppe ko womal. Ñu bari dañu am ay soxla dem ci ay nit ñoo xam ne ay faqiir lañ, di leen diis seen soxla. Ngir lan? Dañoo muñ, dañoo fegu, Yàlla suturaal leen ba yaa ngi jàpp ne ñi womal nañ, jeexaluñ dara, fekk amuñ dara.
Kon ñaara ngi nii ci juróom-ñett ñu war a jox azaka. Ñetteel bi mooy wal aamilina ak way liggéey alayha ca azaka ya. Waaw, ña bàyyi seen liggéey bu azaka jotee ña ngay wër dem di fàttali way génne azaka yi ak di jël azaka yi di yóbbu kër buur ak di ko garde ak di ko séddlewaat di jël di jox ña ko yeyoo. Nga xam ne loolu ab liggéey la, ñooñu doonte womal nañ dañuy jël asaka ngir ñoom dañuy liggéey ci asaka ji. Ku ci doon faqir miskin sañ a jël ñaari yoon, jël cërub faqir wala cërub miskin, jëlaat cërub xaamil alayha. Wa aqadal faqiru bi wasfay la ko Xalil waxee. Wala aamil alayha nag jàngal nañu ne ndeke asaka du niñ koy defee fii Sénégal, nga xam ne kenn ku nekk yaay génnee sa asaka, xool koo koy jox ak ñaata nga koy jox. Waaye la jaadu woon mooy mu nekk lu nosu loo xam ne day daje, moo tax am ñu ciy liggéey di ko dajale ca bu dajale jotee, di ko jëlee fépp fu mu war a bàyyeekoo bu jotee, di ko séddalewaat. Ca njëlbeenu lislaam dundu yonent bi ba bu muy wuy ci boromam ak xulafaaw rashidun ya, azaka yi dañ ko daan dajee di ko yóbbu ca amirul muminin, jullit ñi am baytul maal, ña ko xaajoo ñu di ko fa jëlee di leen ko jox. Tey nag jamono soppeeku na, bu dee suñu réew mi nga xam ne diine ji moom dañ koo bàyyee nit ñi, ku ne ak nam ko yëgee nam ko neexee. Julli sax kum neex def, kum neex bañ a def, yoonu kenn nekkut ci, kenn sañu cee wax. Azaka noonu, kim war bu ko neexee génne, bu ko neexee bañ a génne. Ànd ak loolu am na ñuy góorgóorlu di nos ay kuréel yoo xam ne day yëngu ci azaka, di dajale azaka yi mu doon lim yu am solo, ñu mën koo joxe ci anam gu am solo, ñañ koy jox jox leen lu am solo loo xam ne ku ci sonnoon ci dund incha allahu at moo mën naa am dana ko fattal lu baree bari ci ay soxlaam, wala ñenn ñi tagga tembe woon ci seeni borag ay liggéey yu yàqoog mën a suqalikuwaat ba bu leen Yàlla defalee tawfeex sax léegi ñu bokk ci way génne asaka yi. Loolu lu am solo la. Ñeenteel bi mooy wal muallafati ak ña ñuy miinal xulóobuhum seen xol, ña ñuy tàppal di dalal seeni xol. Ñooñu am na ci borom xam-xam yi ñu ko firee ne mooy ñi door a dugg ci lislaam te xamaguñ ko dëgg-dëgg, mën naa am sax dugg ga wéragul dëgëragul, ña ngay sikk sàkk, ña ngay xalaat dellu ca lañ jóge, ñu jox leen asaka ngir gën leen a xemem loolu lislaam. Loolu politique bu am solo la. Alal dafa jege xolu doomu aadama, moo tax tënk ko ak yeew ko ci lu jàppandi la. Lislaam ubbi bunt bi. Am na ñu ko firee ne du koy dugg ci lislaam, waaye sax ku dul jullit la far, ab yéeféer la boo xam ne mën naa am kilifa la bu tuubee tuubaale mbooloo mu bari, wala ak tuubam daal dana yokk doole jullit ñi, ak ñàkk tuubam fitna la ci jullit ñi, ñu di ko jox asaka mel ni ku koy neexal ngir mu dugg ci lislaam. Loolu mooy wal muallafati qulubuhum. Li ci wér nag mooy ca njëlbeenu lislaam, lislaam néew doole booba, qawmun kuffaarun yu'tawna, ñu jox leen asaka targhiban lahum ngir xemem loo leen lislaam. Waaye gannaaw bi lislaam tàllalee ay bànqaasam, tàllal ay reenam, dëgër, soxlaatul ko muy neexal, muallafati qulubuhum day yem rek ci ñi nga xam ne dañoo tuub xaajoo ndimbal wala xaajoo lu gën a dalal seen xel ci lislaam, ñu dimbalee leen asaka ngir loolu, ni ko yonent bi defee woon sallallahu alayhi wa sallam ca séddale màng yooyu. Kon lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum. Juróomeel ba mooy wa fi riqaabi ak ca jaam ya. Kenn du jël asaka jaam tàllal loxoom nga jox ko, waaye asaka ji dañ ciy goreel jaam. Jaam buñ laaj njot mu lot nga joxel ko mu jotu gore, wala jaam bu kenn laajul njot waaye nga jënd ko ci alali asaka ji goreel ko. Loolu mooy wa fi riqaabi. Wal ghaarimiin. Waaw, gis nga lislaam dafa sib ak njaam, bëggul kenn doon ab jaam, moo tax mu yoonal farataal ci asaka ñi jox asaka jaam bokk ci, ñëpp dañ ci ak njaam. Lislaam ubbi na bunt yoo xam ne buñ ci jaaree jaam dootul des ci kaw suuf. Benn ngi nii. Wal ghaarimiina ak way leb yi, ña leboon ngir soxla, leb ngir xaajoo, jamono njatt leen ñu lott ci fay seeni bor, dañ jël asaka fay leen bor yooyu. Muy juróom benn. Juróom ñaareel bi wa fi sabilillahi ak ci yoonu Yàlla.
Maanaam ci jihaad rekk moo ko taxoon a jóg. Ñii jihaad ak di ribaat, di fatt ay yoon yu yéeféeri di jaar di lor ay jullit, ak lépp lu jihaad ba soxla ci ay jumtukaay ak ngànnaay rek fii sabilillah. Bul bokk mukk ci ñu koy firee fii sabilillah, yaatal ko dugal ci yépp lu ne rek, ci tabax jàkke yeeg hôpital yeeg daara yeeg, déedéet. Bu doon loolu la kon jërul fii di lim ay fuqaraa masaakin aamilin alayha mu'allafati qulubuhum, ndax mën ngaa wax ne fii sabilillah rek jeex na, ñooñu koo jox rek yaa ngi dimbali yoonu Yàlla. Wa fii sabilillahi jihaad moo ko taxoon a jóg. Bu mu demee ba àdduna toll fii nag, suñu réew yi nga xam ne jihaad amatu fi, ndax nit sañ naa jël azaka di ci tabax ab hôpital wala daara wala bënn ci forage? Tont li mooy déedéet. Yooyu boo ko bëggee def ko ci sa alali bopp ji nga moom, waaye alali Yàlla ji tudd azaka joxe ko fii la ko Yàlla joxe loo. Kenn du jël azaka naan dama koy tabaxee daara wala dama koy dundalee sama waa daara wala dama koy tabaxee jàkkay dëkk bi, dama koy def ci teenu dëkk bi wala forage dëkk bi. Déedéet, loolu njuumte lu rëy la. Boo ko defee joxewoo asaka, génnewoo asaka. Seetlu woo de. Mu des nag jël azaka jox sëriñu daara ba, ndeem faqir la, ndeem xaajoo na wala miskin la, loolu ci farata yi la bokk. Bu dee ku woomal nag soxlawul ndimbal kenn, mën naa yor daara ja ca nam gën a mate, kenn du ko jox asaka ngir rek ne daa yor daara. Wabni sabil farida, wabni sabil ak doomi yoon. Ibnu sabil mooy aji tukki ji tumranke dab, aji tukki joo xam ne la mu yóbbu la woon jeex na, la ko dese ci alal mën naa am bari na, du faqiir du miskin, waaye nag sori na ko, mënu caa jot, dimbali ko ba lu mën a dellu fa alalam nekk. Waaw, loolu nag at la yoo xam ne jamono soppi na ci lu bari. Bu njëkk lii ci sa poos bu jeexee jaaxle ñëw, waaye léegi comme foo ne ci àdduna sa alal mën na la faa fekk ci jumtukaay yi ñu yónnee alal. Ibnu sabil yombatul am, Ibnu sabil yombatul. Du tee nag mën naa am ba léegi. Am na koo xam ne fa muy tukki, fa mu jógee bàyyi na fa ay millions yu bari wala ay milliards, waaye tukki na ba tumuraanke dab ko ci gan anam, li mu yoroon ci alal jeex na, jumtukaay yi mu doon jokkoo sàcc nañ ko wala réer na, amatul menn pexe ba jot ci alalam. Kooku Ibnu sabil la, mi ngi mën a am ba léegi. Azaka mii nag du kum neex def kum neex bàyyi, waaye faridatan min Allah, faridatan mbir mu muy farata joo xam ne minallahi, Yàlla moo ko faratal. Wallahu te Yàlla alimun ko xam la, xakimun ko xarañ la ci ay atteem. Beneen melokaan ci melokaanu naafiq yi, Yàlla ne wa minhum, wa minhum am na ci naafiq yi alladina yuduuna nabi. Aay bi lu ko tax a wàcc, dafa amoon mbooloom naafiq jamono jone ñu dajee seenub garam place di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen làmmiñ, di wax ci moom wax yu ñaaw. Moo tax wax ju ñaaw fu mu mën a jógee kum jëm ci yow war nga koo mën a muñ. Yonent bi la gën te mosu cee mucc. Yenn naafiq ya ca mbooloo ma naan waaw, yéen a ngi koy tudd di wax ci moom sabaan, te ngeen a noppi bala ko Yàlla di xamal li ñuy wax ci moom ñuy weeru. Am ca naafiq ya Aljalaas Ibnu Sawid tontu ko ne ko ah, bàyyil rek, ñun lu ñu neex la ñuy wax ci moom. Buñ paree dem nag mel ni ku ko gëm di ko wax luñ ko wax daf koy gëm, ndax moom Muhammad uzun la. Luy uzun mooy benn nopp la, loo ko wax mu gëm ko, xabaar bu ko ñëw rek da koy dëggal. Moo tax Yàlla ne wa minhum am na ci naafiq yi alladina ñoo xam ne yuduuna dañuy lor annabi yonent bi, te lor yonent bi lu matam moytu la. Am na ñuy lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaari way juróom di leen atte ña nga jëm safara. Fan yi rek am na ca Misra nit ku sàggan, ku bon, ku juum te réer, wax wax ju ñaaw ci way juru yonent sallallahu alayhi wasallam, mu mel ni yoon teg na ko loxo. Gannaaw ba ko mbooloom jullit ma ak yeneen mbooloo jullit ci barab yi wuute ci àdduna di naqarlu waxam yu bon yooyu mu jëmee ci way juru yonent bi. Moo tax ñiy toog fii naan yonent bi bàyyi ma nga safara ak yaay ma nga safara, nañ xam ne ci ak réer lañ nekk, ñàkk dégg xadis yuñ jàng, donte xadis yi wér na, waaye dégg ga ca war lañ deful, di waxal Yàlla lu mu waxul, di atte jaamu Yàlla bu toll ni way jur Seydina Muhammad Di ko yóbbu safara. Subhanallah, loolu kàddu gu ñaaw la koo xam day lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa minhum, am na ci ñoom, alladina ñoo xam ne yuduuna dañuy lor annabi yonent bi ci seeni wax ak seeni jëf. Bokk na ci lañ koy loree, wa yaqulun dañuy wax ne huwa moom usunun benn nopp la. Usun mooy koo xam ne yusaddiqu bi kulli xabarin yasma'u, lépp lu mu dégg da koy gëm. Yàlla ne qul wax leen ne leen usunu xayrin noppab yiw kay lakum ñeel leen. Usun nag dañ koy melal mufrad di ko melal jamaa, huwa usnun hum usnun. Yàlla ne moom day bu dee benn noppit noppab yiw la, nopp bu baax la daal. Yuminu billahi dafa gëm Yàlla, wa yuminu day gëm lil muminin. Képp ku gëm Yàlla wax ko te yow jullit nga, day jàpp ne li nga wax lu wér la, ndax yow ku gëm Yàlla nga. Waaye nag taxul mu gëm naafeq yi de. Yéen naafeq yéen a waru yaakaar ne li ngeen di wax gëm na ko, gëmu ko de. Yuminu billahi, Yàlla la gëm, di gëm waxi way gëm Yàlla yi. Wa yuminu lil, du bil muminin waaye lil muminin. Wa rahmatun te yërmande la lilladina amanu ñeel ñi gëm minkum ci yéen. Waaye walladina ñooñ nga xam ne yuzuuna ñooy lor rasulallahi, lahum ñeel na leen azabun alim, mbugal mu metti moo leen di xaar fa Yàlla. Yaxlifuuna danañu gëñ billaahi ci Yàlla lakum ñeel leen li yurduukum ngir ñu gërëm loo leen. Danañ ñëw di leen wan ne ñun seeni mbokk lañ, ñun ak yéen a ànd, ñoo bokk diine, bay gëñ ci Yàlla ngir ngeen gërëm. Waaw, waaye yéen seen gërëm lu mu leen di jariñ? Naafeq yi bu ñu doon ay nit, jullit ñi gërëm leen lu mu leen di jariñ? Te ñoo sàkku ngërëmal Yàlla ak yonent bi. Wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi axaqu ñoo gën a yeyoo an yurduuhu, du an yurduuhuma waaye an yurduuhu. Nga xam ne ku làq ngërëmal Yàlla rek làq ngërëmal yonentu, ku làq ngërëmal yonentu làq ngërëmal Yàlla. Leneen ngërëm loo làq na dëppoo ngërëmul Yàlla ak yonentu mooy tax mu jariñ, wa illaa fala. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu buñ nekkee muminin di way gëm, bu dee jullit lañ. Alam ya'lamu xanaa xamuñ ñoom naafiq yi annahu naka luy mbir tey mbir mooy man yuxaadidi képp ku juyoog Allaha wa rasulahu Yàlla ak yonentam, fa anna lahu naka ñeel na ko naara jahannam, te bu fa duggee xaalidan aji bel la fiihaa ca biir safaraw jahannam. Daalika loolu mooy dee dem jahannama, alxisyu mooy dëgg-dëgg gàcc, alazim mooy gàcc gu màgg ga. Loolu mooy dëgg-dëgg texee di de. Yaxdaru mi ngi wattandiku almunafiquuna way gëm ñi, astaxfirullah, yaxdaru mi ngi wattandiku almunafiquuna way naafiq yi an tunzala wàcceef alayhim ci ñoom suuratun aw saar tunabbi'uhum mu leen di xabaar bi maa fi qulubihim nekk seen xol. Waaw, naafiq yi nag ak seenu tàppet ak ragal ak déng-déng gi ñu dëkkee duñu am jàmm ci seen xol mukk. Ñi ngi tiit jamono ju ne saar wàcc ci yow buy leeral seen mbir di génnee lañ nëbbu ci seen xol, muy ak nifaaq, muy ak kufru gu ñuy nëbbu. Qul ne leen istahzi'u saboote leen nu mu leen neexee, inna Allaha naka Yàlla muxrijun aji génne la maa lépp loo xam ne taxdaruun da ngeen ko wattandiku. Te naafiq yooyu di jëw yonantu di wax ci moom safaan, wala yéen saaltoom boo leen laajee lu tax ngeen wax nangam ji, la yaqulunna seen tontu du nekk lu dul dañuy wax ne innama kunna naka nekkoon nan naquudu di xuus wa nalabu ak di fo. Nun daal dañ doon kaf rek, fo lañ ci jublu woon de. Waaw, fo ba ci Yàlla, fo ba ci yonent bi, fo ba ci alquran, déedéet. Qul ne leen abillahi wa ayatihi wa rasulihi, ndax Yàlla ak aayam yi ak ndawam li kuntum ngeen nekkoon tastahzi'una di saboote naan da ngeen di fo. Fo dafa am yemukaay. Ab jullit du fooye diineem, moo tax du fooye Yàlla boroomam, du nangu koy fooye Yàlla, du fekkee fu ñuy fooye Yàlla. Ab jullit du fooye yonent Yàlla Muhammad, du nangul ko koy fooye, du fekkee fu ñuy fooye yonent sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu du fooye alquran, du nangu kenn koy fooye alquran, du fekkee fu ñuy fooye alquran, ndax loolu day génne nit ci diine. Laa ta'tadiru, bu leen doglu ngànt de, xat kafartum, weddi ngeen Yàlla bu yàgg, xat sa dëgg-dëgg kafartum, yéen ay yéeféer ngeen, weddi ngeen ba'da imaanikum, gannaaw seenu gëm. Keroog ba ngeen fooyee Yàlla, ba ngeen fooyee yonantu, ba ngeen fooyee alquran, keroog ngeen weddi Yàlla. Moo tax comédien yeeg kafkat yi ak reetaanlookat nit ñi ak caaxaankat yi nañu xam seeni caaxaan fa mu jëm.
Soreel ko lislaam ak ay muqaddasaatam, ndax loolu da leen di yóbbu ci kufru. Qad kafartum ba'da imaanikum. In na'fu, ndeem danañ jéggal, an taifatin, wala ab kuréel, minkum, ci yéen, nu'adhib, danañ mbugal, taifatan, beneen kuréel de, bi annahum, ci naka ñoom, kaanu, nekkoon nañ, mujrimina, di ay kàccoor, di ay saay-saay ñu weddi Yàlla. Naafiq yi bu ci amee ñu tuub dëggal seenu ngëm, Yàlla jéggal leen it. Dana am ñoo xam ne ci nifaaq la ñuy dee ba mbugalum Yàlla dana wàcc ci ñoom. Al munafiquuna, naafiq yu góor yi, wal munafiqaatu, ak naafiq yu jigéen ya, baaduhum, lenn ci ñoom, min baadin, ñu ngi bàyyi ko ci ñenn, ñooy dimbalante ci ak nifaaq di ca ànd. Ya'muruuna bil munkar, di digle safaan lu ñu sib, wa yanhawna anil ma'ruufi, di tere lu baax, wa yaqbiduuna, ñuy ngëb, aydihum, seen loxo. Ngëb seen loxo mooy bu joxe jotee duñ joxe, wala boog ci kër xa sib ak ñàkk pexe dong lañu joxe, comme nañ ko waxe woon. Yaqbiduuna aydihum nag mooy dañuy ngëb seen loxo duñ joxe. Am na ñuy inkaar kuy julli di ngëb loxoom ci dënnam, li ñuy tuddee xabdu, bëgg a tegtaloo aaya bi. Loolu njuumte lu rëy rëy la. Aaya bi waxut ŋàññul kuy julli di xabdu, déedéet. Aaya bi lan lay wax? Ñuy téye seen loxo ba duñ joxe, loolu mooy wa yaqbiduuna aydiyahum. Waaye julli di xabdu, alquran ŋàññu ko, ndax sunna la, comme ni julli di sadlu nekkee sunna. Jullit bi lum ci def rek na ko def ngir Yàlla, julli ngir Yàlla, te bañ a ayibal kay def la neen. Bu ko ayibalee mi ngi ci njuumte. Loolu nga jàng ci téere fiq yu bari. Ku yaakaar ne benn xadis waxul julli ci julli yor loxo, loolu ba tey njuumte la, njuumte la. Te njëkk loolu yépp nag ba alquran ne waqumu lillahi, jóg leen ngeen julli, jóg leen taxaw. Saa bu ñu la jógal taxaw, boo jógee sa ñaari loxo day lan? Yoru. Nasoo fàtte nañ allah Yàlla, fa nasiyahum, Yàlla jëflanteeg ñoom jëflanteeg ku leen fàtte. Xam nga Yàlla du fàtte, waaye daf leen a seetaan bàyyi leen mel ni ku leen fàtte. Loolu mooy nasullaha fa nasiyahum, noonu nga koy taawilee. Moo tax ku bëgg ne alquran kenn du ko taawil, wala baatu bu ñëw ci xadis bu wér sunna kenn du ko taawil, loolu ci kufru la jëmee nit. Wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil Arabi. Nasullaha fa nasiyahum. Kenn ñëmu la toog naan Yàlla day fàtte, faw nga taawil baat bi. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, kenn ñëmu la toog naan Yàlla day lal ay pexe. Yuqaadi'uuna Allaha wa huwa qaadi'uhum, Yàlla day wor, yooyu kenn ñëmu koo wax. Xadis qudsi ba, sama jaam bi feebar naa seet si woo ma, xiif naa leexaloo ma, kenn ñëmu la toog naan Yàlla day feebar xaajoo ku ko seet, wala Yàlla day xiif xaajoo ku ko jox mu lekk, day mar xaajoo ku ko jox mu naan, yooyu yëpp danga ko taawil. Moo tax bépp wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha, bépp nasu buy iham buy def leloo nirale Yàlla ak daraay mbindeef, faw nga tawil ko wala nga tafwid maanaama na ko way njëkkee daan defee, imma at tafwid wa imma at tawil, te sellal Yàlla bàyyi ko ci ak yàllam. Wa kullu ma jaa bi lafdin yuhimu awilhu aw qul fihi rabbi a'lamu. Rahimallahu albashar. Allahu a'lam mooy tafwid ak yeneen aay yu baree bare yoo xam ne ñiy dàq taawil ñoo faw ñu taawil ko, mënuñ ci dara. Weddi majaas ci alquran njuumte la. Boroom xam-xam bu masa weddi majaas ne amul ci alquran, te alquran di bilisaanin arabiyyin mubin, amul benn sikk sàkk. Langu arab ni ci majaas toll, ku ko ci dàq moom daanaka rek yaa ngi bëgg a wax ne alquran du arab. Moo tax ku mën a doon ku ko wax rek daa njuum, daa juum njuumte lu rëy. Innal munafiqina, naka naafiqi, hum ñoom alfaasiquuna ñooy way génn topp ya. Waada dig na allahu Yàlla sa borom al munafiqina wal munafiqaat, naafiq yu góor yu jigéen yi, wal kufaara ak yéeféer yi dëggal seen bopp ci kéeféer, nekkuñ fa di naafiq, nangu nañ seenu kéeféer, Yàlla boole na leen ñoom ñëpp dig leen naara jahannam. Buñ fa duggee xaalidiina fiihaa, way bel lañ fa. Hiya moom safara sa xasbuhum doy na leen mbugal, wala anahum laaw te Yàlla na leen di rëbb dolli ca, wala hum ñeel leen adaabun mbugal moo xam ne muqiimun aji sax la, mbugal mu sax lañ fay nekkee.
Yéen naafiq yi nag ak yéen yéeféer yi di weddi, seen xaal, seen mbir, kalladina min qablikum, da ngeen a mel ni ñi leen njëkkoon, te ñoom sax nag ñoo leen ëppoon kàttan, ëpp leen alal. Kaanu nekkoon nañ ashadda di gën a tar minkum ci yéen quwwa, muy force, kàttan, wa aksara da gën a bari am waalan ay alal, waaw laa dañ gën a bari ay njaboot. Waaye fastamta'u bànneexu woon nañ bi xalaaqihim seenub cër, cër ba ñu amoon ca alal jaak njaboot yaa kàttan ya, bànneexoon nañ ko, jeex na, xalkande ñëwal na leen. Yéen tamit daf leen ni ñoom fastamtaatum ngeen bànneexu bi xalaaqikum seenub cër, kamastamtaa alladina min qablikum, comme ñi leen njëkkoon nañ bànneexoo woon bi xalaaqihim seenub cër. Waquttum ngeen di xuus rek ci lu ngeen warta xuus, di wax lu ngeen xamul, kalladi mel ni way njëkk yooyu nga xam ne ñoom it xaadu xuusoon nañ di wax lu ñu xamut, xuus ci ak neen di wax lu ñu warta wax. Ulaayika ñoom ñëpp nag ña meloon noona ak yéen ñi mel nii tey, xabitat amaluhum fi dunya wal axira, seen jëf sippeeku na, yàqu na àdduna ak alaxira. Ñooñu ñoo perte dëgg-dëgg perte. Wa ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte ya. Wa xuttum kalladi comme ka nga xam ne waaye dafa taxaw taxawaayu mbooloo fii, max naa moom la tegtale, comme ña nga xam ne xaadu, kalladi xaada, ay kalladi xaadu. Way njëkk yooyu xamu buñ leen xamut, alam yaatihim xanaa daf leen dikkalut naba'u alladina min qablihim, naba'u alladina xabaaru ña nga xam ne min qablihim ñoo leen njëkkoon. Ñooñu ñooy ñan? Borom bi ne qawmi nooxin wa aadin wa samuuda, nitu noox ak aad ak samuuda, wa qawmi ibrahima ak nitu Ibrahim, wa asxaabi madyana ak ñoñ madyana ña dëkkoon madyana, wal mutafikaat ak way wëlbatiku ya, wala ak mutafikaat dañ ci ñëw. Ñëpp ay nit yu weesoon lañ ñoo xam ne atathum rusuluhum, Yàlla ne samay ndaw dikkaloon na leen bil bayinaati, indi ay aaya, ay firnde yu leer nañ ne yonentu Yàlla lañ, waaye ñu weddi ba mbugalum Yàlla dal seen kaw. Moo tax bañ leen mbugalee Yàlla tooñul leen, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Famaa kaana mës na nekk allahu Yàlla li yazlimahum di leen tooñ, walakin waaye kaanu nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Naafeq yu góor ak yu jigéen nañ àndee. Wal muminuuna wal muminaatu, way gëm Yàlla yu góor ak yu jigéen yi day baaduhum awliyaau baad, lenn ñoom ñooy xariti ñenn, ñooy way méngoo ñenn, ñooy mbokki ñenn. Mbokk gi leen takk mooy mbokku lislaam. Jullit ñi ñoo war a ànd xaritoo jëflante, doon safaanu naafeq ya. Ñoom ya'muruuna bil ma'ruf, bokkoon na ca meloy naafeq ya, dañuy digle lu bon di tere lu baax. Jullit ñi nag ya'muruuna bil ma'ruf, dañuy digle njekk lu ñu xam lu baax, wa yanhawna anil munkar, di tere ab safaan. Wa yuqiimuuna salaata, dañuy taxawal julli. Wa yutuuna zaka, di joxe azaka. Wa yutiicuuna Allaha wa rasulah, di topp Yàlla akub yonentam. Ulaayika ñooñu sayarxamuhumullahu, Yàlla dana yërëm leen. Inna Allaha nag Yàlla azizun aji not la, xakim aji xarañ la. Waada te dig na allahu almuminina wal muminaat, way gëm Yàlla yu góor yu jigéen yi, Yàlla dencal na leen jannaatin ay aljanna, tajri dana daw min taxtiha ca suuf aljana ya al anhaaru dex ya, xaalidina way béel lañ fiyaa, wa masaakina, Yàlla dig na leen ay dëkkuwaay tayiba yu teey, dëkkuwaay yoo xam ne lépp jàmm la, lépp ay xéewal la, fii jannaati adnin ci aljanaay sax, wa ridwaanun ak ngërëm minallaahi ci Yàlla akbaru moo gën a màgg. Wa ridwaanu minallaahi ngërëm lu bay ko ci Yàlla akbaru moo gën a màgg lépp lu dul moom, te Yàlla dencal na leen, dig na leen ngërëmam. Daalika loolu dugg aljanna ak xéewalam ya, làq ngërëmal Yàlla, huwa moom alfawzu mooy texe ga al azim ga aji màgg, dëgg dëgg texe ngi noonu. Sadaqallahu.